Dal leen ak jàmm. Kii di Mollah Morgun, gannaaw lañ ko gëjoon a gis lu yàgg ci lii di public bi, moom Mollah génnaat na. Booba nag mi ngi wax ci lu jëm ci li nga xam ne moo xew, muy kii di Karim Abdou Karim Gueye mi nga xam te ne jàppees na ko ak ki nga xam te ne moo di Cheikh Omar Diagne. Moom nag lam ca teg moo di naan kii di Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye, nee na daal da leen a yërëm, ndax ñoom lu ne ni ñu leen coppet dugalaat ci biir ndungu sin nekk loo xam te ni nee na jaaxal na ko, ndax nee na daal moom gars yi bu nee xóob xóob ñoom la ñuy jàpp. Moom kii di Mollah Morgun loolu la xam ne gannaaw ban ko gëj a gis lu yàgg ci public bi, ñu ànd teewlu ko moom Mollah ci li nga xamante ne jot na koo wax ci ñooñ.
Mais loolu dafa métti rek ndeysaan. Abdou Karim Gueye moom mooy kumba amul ndey daal. Abdou Karim Gueye daal moom nguur gi da koo jàpp def ko mburoog sokola, comme kumba amul ndey dañ koy jàpp yóbbu tëj, génne jàpp yóbbu tëj. Moom ak Cheikh Omar Diagne ñoom daal comme kumba amul ndey, ñoom daal fu leen neex ñi jàpp ñaar ñooñu daal. Non, man dama leen di xool, non am compassion, am yërmande ci ñoom.
Kon moo ngi noonu, loolu la Mollah Morgun doon xamle gannaaw ko li nga xam ne moo di jàpp kii di Abdou Karim Gueye ak kii di Cheikh Omar Diagne. Ci fàttali, kii di Cheikh Omar Diagne moom lañ jëkk a jàpp gannaaw ba ñu teg kii di Abdou Karim Gueye moom xorom xaq. Moom nag ñoom itam ñu ngi leen jàppee ci lu jëm ci mbir yooyu noonu. Kii di Cheikh Omar Diagne moom gannaaw conférence de presse bi ñu amaloon ci lañ ko ñëw jël si moom itam, mooy ca suba sa. Waaye daal ña nga xam te ni ñoom ñeneen ñoo xam ne jàppee sa guleen, ku ci mel ni Clédor Sène ak ki nga xam te ne moo di Dame Mbodj, ñoom ñoo moom ba léegi nii kenn jàppee sa guleen. Waaye ñoom ñaar ñee moom jàppees na leen ba kii doon wax lam doon wax moo di kii di Abdou Karim Gueye ak ki nga xam te ne moo di Cheikh Omar Diagne, moom ñoom taf taf ñu ne leen coppet dugalaat ci ndungu si. Ñoom moom nee na ay jour la ñu am ci biti, ñu jëlaat leen dugalaat leen ci biir ndungu sin nekkaat leneen, ndax kat nur na ni lis ci xamle moo di ñoom mandat dépôt lañ leen mayoon. Naam nag gis ngeen ñeneen ñoo xam te ne ñu ngi leen di may liberté, ku ci mel ni Waly Diouf Bodian moom may nañ ko ak péexte, waaye dañ ko takkal bracelet. Ki xam te ne nag moo di El Malick Ndiaye aussi moom ñi ngi koy may péexte, waaye leen ko nar a tegal mooy ab bracelet électronique boo xam te ne moom lañ koy takkal moom itam. Loolu nag indi na jiixi jaaxa, ndax ñeneen ñi ndaw yi Pastef yi ñu ngi naan kat ñooñu buñ jige Ousmane Sonko, ndax kat loolu bu amee écoute moom mbaa wóor naag yooyu yëpp. Kon nag ñu xam ne kon bracelet yi nga xam te ni jamono yëpp état jënd na ko, mel na ni kon ñu ngi koy utiliser. Te it loolu ñu bëri bëri loolu lañ doon sàkku ngir ñi nga xam te ni seen yaram wér-gu-yaram mayut ñu leen ko, ñu mën a takk bracelet mën a génn. Loolu tax ñuy njort ci ni ñeneen ñi, ku ci mel ni kii di Mamadou Seck mi nga xam te ni dafa tawatoon ñu dugg biir kaso, naka noonu kii di Ndongo Diop mi nga xam te ni moom ba tey ji moom itam mi ngi tawat ba nekk biir prison moom itam ba léegi, ak ñeneen ñoo xam te ni ñu ngi biir prison mais dañoo feebar. Bu boobaa bracelet yi dina leen may maanaam permettre ñu mën leen a may liberté ngir ñoom ñu mën a dox seen soxla, maanaam mën a faju buñ paree, maanaam door a continuer li nga xam ne moo di seen peine. Kon mi ngi noonu, kii di Mollah Morgun loolu la xamle.